Dikkati na mbaadu lu métti woon baykat Ousmane Sonko faj na ko. Les fa yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko lancé na nag ab sauvetage ci campagne bi nga xam ne mi ngi ci crise. Campagne yu baykat yi nga xam ne soobu woon na di lappi-lappi mel ni kuy mëdd ci ndox, moom Sonko day dem na sooy ji ko. Tribune yéene kaay naan contention dige la fa def. Critique yéene kaay naan kon en tout cas premier ministre Ousmane Sonko génnee na chéquier ba daal. Moom Sonko ngay signé, ma nga naan Sonacos lagg leen topp sama baaraam, 450 000 tonnes gerte laa bëgg ngeen jënd ko. Sonacos nga waajoon jënd 250 000 tonnes. Sonko naan leen du ca dal, yokk leen ko kay ba maar de Italie. Ñu ne déeta waay 50 jàpp 75 ci ay milliards. Moom Ousmane Sonko mobilisé na ko, fas yéene jënd nag production ga. Te ni gees naan usine bu Sonacos bi moom daaneel rek moo baaxul kay. Le Peuple yéene kaay naan tension ay dige la fekk defaat ca yeneen dige. Tribune yéene kaay naan kon fal nga gémmi ñub sàmba ndax ca lii laa doon dikkaat. Moom premier ministre day ñaabar ñaabari na ca diwaanu Kaolack, dem seeti baykat yi nga xam ne ña nga woon ci njàqare ba maar day taali. Ousmane Sonko ñëwit fekk leen seenum njàqare. Ousmane Sonko liste ay promesse ba maar day taali, baykat ya doon xaarub saafara. Yéene kaay bi naan man tension Ousmane Sonko dig na leen, moo tax ña nga amu njàqare, baykat ya amu mbetteel, mbir yi décevoir leen ba maar day taali nga xam ne daanaka folklore la mujjee nuru. Basiru Ba aar sunu moomeel naan leen ay mesures urgentes la ñu bëgg ngir am saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ma nga naan dañoo sentir na ab trahison dafa daal di am, dañu ñoo dajale nag ngir toroxal nu. Moom Bas aar sunu moomeel moo ko daal di xamle naan ña nga doon xaarandi premier ministre weeru octobre jàpp weeru novembre, te lii bu ko defoon sax xel dal, waaye fi mu ne daal maar day taali benn njàqare ma ni la tàbbiwul géej. L'évidence yéen kaay naan man secteur mbay ci réewum Sénégal fi mu ne moo xomaata xomaag ba wikk ku lay fas yéene def campagne commercialisation gi moom tàbbi na géej ba nuppi. Mbaadu nag Mabouba Diagne moo tële. Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan man xanaa doo xool 161 ci ay milliards moom la ñu fas yéene becc ci gafa yi, jëndee ko 450 000 tonnes. Ousmane Sonko ni ki démb ca diiwaanu Kaolack la ko xamlee, te naan Sonacos jëndal amoo pexe jënd. Tribune naan contention dige la, Ousmane Sonko nee na dinañu waaye defaguñu. Direct News naan man loo ca manti déggit, moom Ousmane Sonko minimisé na Mabouba Diagne ba mar day taali ni ki démb ci wisitam. Ma nga naan la ma doon félicité Mabouba fi mu ne wàññi naa ko, ndax nag production agricole gii nga xam ne réalisé na ko, performance ban ca doon xaar ci qualité amul. Yokku nañ superficie gi nga xam ne moom lañ war a bay, waaye rendement ca wàllu hectare daal évolué wul. Bés bu may kontaan mooy bés bu ma ministre bi xam le ni produire nañ 2 tonnes ci hectare, te lépp nag am ci Sénégal gépp. Loolu bu amee 1 million ak 700 000 jàpp 2 million ci tonne mënees na ko am, waaye nag absorbé lu nu melit mënuñu ko. Kon nag politique industrielle bi dañ koy reprendre. Fas nañu yéen a jébbal 20 milliards Sonacos ngir réformer nag outillage production bi nga xam ne daa màgget ba jéggi dayoo. L'Enquête naan contention rupture bi nga xam ne moom ngeen ñu dig ci boppam la ñuy surveiller. Réforme yi nga xam ne président Diomaye annoncé na ko it ñu ngi ci teg suñuy gët. Diggante Cour constitutionnelle, seeni Conseil supérieur bu magistrature, chantier la goo xam ni ma ngay bousculer architecture institutionnelle ga. Ay intellectuel ak i acteur société civile ña ngay rafetlu initiative ba, waaye nag ña ngay alerter naan contention président, tension ca méthode ga. Yéen kaay bi naan maan waaye Conseil supérieur bu magistrature ba moytul fa la mbir yi nar a demee, ndax nag magistrat yi nanguwunu beneen corps bu bàyyee koowul ci ñoon di fëq di ñëw. Walf Quotidien naan man ci rupture ga nu woote woon ci rationalisation gu dépense ga fun ca tollu, jël agence ya boole leen moom ngir sakkanal poche, fàtte nañ leen ci réew mi. Fi mu ne réew mi ña nga jël 8 milliards jébbal koy député ngiri woto. Jean Charles Biagui naan fi mu ne état bi la muy nguufaan di ko lekk ci koppar bari na. Amath Ndiaye économiste naan rigueur ñenn ñi mooy confort ñeneen ñi. Babacar Gaye analyste politique naan la ñu dige woon ak jëf ji wute na. Tribune yéen kaay naan man ma ñamal la ma ne ko ay ca mu naan man diggante confort député yi ak jafe-jafe askan wa tànn nañ de. Yéen kaay bi naan man député bu 14e ak 15e législature jëlal sa ñaari baaraamu joxoñ ña dendale kiif kiif waxtu wa nga xam ne askan waa ngi xaar ay proposition de loi yoo xam ne day mën na ñoŋal seenug dundin. Député ñoom ña ngay nguuru ba mar de Italie waxtu wa nga xam ne député ba nag intérêt askan wala war a xool. Assemblée nationale de rupture nag yéen kaay bi naan man du wote ay loi yoo xam ne dañu koo taaye sur mesure ba mar de Italie. L'Observateur naan man jënd na wotey de, waaye El Malick Ndiaye dana dégg lum ci ba fitna yaa nga dalee ci kawam bàyyee koo wet gu ne. Opposition ba nga ko dalee fële ci dossier bi nga xam ne teey na xel. Kan la ñu jox marché ba ak naka lañ ko joxee? Ña ngi koy jiiñ moom El Malick wàllum népotisme, jëli mbokkam yóbbu assemblée. Ña ngi koy jiiñ moom it El Malick saax-saaxee alalu askan wi, yàq goo xam ni maar day taali. Ña ngi koy jiiñ it gestion clanique goo xam ne ay farandoom daal la yikki ci kaw ñeneen ñi mu mbas. Fi mu ne tempête médiatique boo xam ne dakkul ca la nekkee. Cabinet naan.
Naan dara lii ci boppam dafa yëngalul sax El Malick Ndiaye. Sud Quotidien naan man en tout cas ma ngay démentir ah Ndiaye ak njëndum woto yi lan cay wax. El Malick nga koy démentir ba maar day taali. Tribune naan man Mabintou Diaby ak Mohamed Diagne am nan liberté ci bracelet électronique. Le Quotidien naan man chambre d'accusation bi ci boppam moo joxoñ naan leen liberté provisoire jébbal leen ko Mabintou Mohamed Diagne. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan bu ci procureur opposé woo day acharnement la. Les Échos yéene kaay naan man Farba Ngom altine gii di ñëw dees nañ ko létt mbaa ñu firi ko ci demande mainlevée bu mandat dépôt bi nga xam ne defoon nañ ko. Waaye Barthélémy Dias it ëttu attekaay bu kawe bi ni ki ëllëg dina ko létt moom it mbaa mu firi ko. Ca lañ ko déjjatee ci mairie bu Ndakaaru, recours ba nga xam ne defoon na ko ci excès de pouvoir boo xam ni préfet bu Ndakaaru defoon na ko. Tribune yéene kaay naan maan ma fàttali leen rek 59 ci enseignant chercheur sénégalais gàddaay nan dem jaay seen xam-xam gi ne bokk na ci ñoom ancien membre bu Conseil constitutionnel. Booba it Gëm Sa Bopp les jàmbaar ci kàddu Cheikh Bougane, rawatina section ba nekk ca Touba, ña ngay interpeller autorité judiciaire yi ca la soxal nag plainte ba nga xam ne neewoon nañ ko dajj nag, laaj nag fu recette ya dugg, rawatina yi nga xam ne moo bàyyee koo ci ressources pétrolières yi. En relief naan man tension ma ne ko mu naan man Bougane Gueye Dany moom lan tabbu homme de l'année 2025 ci wàllu leader de conviction. Yéen kaay bi naan man tabb nan Bougane daal, ma nga naan man diggante rigueur entrepreneuriale ak vision médiatique goo xam ne Gueye am na ko, waaye tam engagement social goo xam ne dimbali néew ju doole yi jógu ca benn yoon. Moom Bougane Gueye Dany, ña ñu fàtte ci réew mi moo leen di waxal seen soxla, ñettum ranke ci réew mi moo leen di xittali, ña amul ci réew mi it moo leen di dimbali, ñettum ranke mu fat. Yéen kaay bi naan maan ña jaaxle it mooy defal di ma nga naan maan moom Gueye njiital des médias, diggante vision, rigueur ak indépendance moo ko fa am, engagement social gu fort, leadership goo xam ne daf ko assumé ak Gëm Sa Bopp les jàmbaar. Moo tax yéen kaay bi naan man def nañ ko homme de l'année. Tribune yéen kaay naan man ma xamal la ni Cheikh Tidiane Dieng ca diwaanu Thiès ca Raaye Teranga ga def nañ ko meilleur entrepreneur bu diwaanu Thiès. Ma nga naan man ca catégorie innovation contenu local la, moom Dieng bëgg jàmm day jiite agence immobilière Bëgg Jàmm Service, ci 100 ci ay entrepreneur lañ ko seppi tabb ko ca ka ca mën ca diwaanu Thiès. Waxtu woowu suur soo naan man tësa ngi de tës bu doy waar ba maar day taali. Ma nga naan man réew Sénégal gii ndekete am na ñoo xam ni ay Sénégalais lañu nekk ay acteur, ñeneen ñi di photo, ñeneen ñi di filmer. Ndekete yoo ay film pornographique lañ doon joué ci digg réew mi, di ko joué ci digg Ndakaaru. Borom site internet yaa nga Europe. Yéen kaay bi naan man maa ngi ciy ñëw. Brigade de recherche bu Kër Massar day moo leen teg loxo. Juróom fi mu toll ni teg nañ leen loxo. Bokk na ci koo xam ne ak marchand ambulant la, moom mooy recruteur central ba. Jàpp nañ ab technicien boo xam ne moo doon def vidéo ya. Jàpp nañ ñaar ñoo xam ne kenn ki congolaise la, kenn ki nigériane la. Ñoom ñëpp defeere nañ leen parquet ni ki démb. Xóotaluk investigation bi wane na ni 152 ci vidéo yoo xam ne lépp ay vidéo porno lañ, góor ak jigéen yu séq wala it groupe nit yoo xam ne ñooy séq ci seenug biir. Loolu lépp enquêteur yéen kaay bi naan man teg na ko loxo te lépp nag ña ngi ko fekk ci téléphone sëñ bi Sekk mi nga xam ne sandarma yi nee nañu acteur clé la, ndax bari na ci film yoo xam ne moo ko joué, waaye tam recruteur la. Ña ngi ko doon defee ci site yi nga xam ne mooy nandite.com, di ko defit ci site bi nga xam ne mooy neex na.com, te seeni boroom nag ña nga ca Europe. Yéen kaay bi naan man jeexul enquêteurs yi keroog ba nu ñaabar ñaabaree ba dugg ci appartement yéen doon joué film ya, maar day taali rek àdduna bu tukki la. Lépp loo xam ne day bànneexloo góor ak jigéen fekk nañ ko fa. Ma nga naan man tegal sa baaraam, fekk nañ fay préservatif, fekk nañ fa sëyukaayub góor boo xam ne plastique la, fekk nañ fay comprimé yoo xam ne aphrodisiaque la, fekk nañ fay huile de massage, arsenal yoo xam ne lépp lañ doon joué ay film nag lépp. Te ba nu méngalee vidéo yi xam nañ ni nag foofee ci appartement boobee lañ ko doon joué. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.